Jëf mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi nag, tey fii ñu nekk, yéen a ngi ñuy gis dem ba tey ñi ngi fi, muy fi nga xam ne moom la fi la Serigne Modou Niang dëkkoon, promoteur boobu nga xam ne moo fi bàyyi ko barki démb. Mbokk yi, bokkoon ci ñun. Sénégal ñàkk, sport ñàkk, waaye rawatina nag ahlu làmb ñàkk. Ñi nga koy jaale képp koo xam ne yaa ngi ci làmb ji, di ko jaale ministre bi, di ko jaale président CNG Bira Sène, di ko jaale ñin bokkal làmb ji yëpp ak ahlu làmb. Mbokk yi, Serigne Modou Niang nekkoon nit koo xam ne seede bi yëpp benn la. Boo waxee li ñuy wax mooy asgor la, ab yaaram la, ak a baax, ak a yaru, te nitu dëgg la. Li gën a jafe ci àddina mooy mag mu yaru fii ñu toll. Sëñ Modou Niang looloo ko daloon. Ak it di dugg lu man, di dugg lu man, di dugg lu man, daana waral ci combat yi mu daan tëgg yëpp, daana tax ñuy wax ay combat yu ndaw la. Waaye loolu lépp li ko ci doon dugal mooy dugg lu man rek, bëgg bu paree du ameel kenn bor, kenn du ko taxawal, kenn du ko poñe, bokkutoon ci promoteur yooyu. Kon Serigne Modou ñu ngi koy ñaanal suufu Touba sa nu ko yóbbu, nga xam ne yaakaarun ñun lu dul sëñ Touba, yàlla na suuf si oyof ci kawam ci barki sëñ Touba. Abdou Aziz, nga dëkk Pikine, ñu bokk lu nu ñàkk Serigne Modou Niang, ku ne xamoon ko ci làmb. Tey nga gis bisam bi ni mu mel, macha Allah, ñu koy yokk a ñaanal. Ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu yi ñaal ak sa kàddu yi témoin.
Waaw, sant Yàlla rek. Li nga daaneel rek ci laay jëlee, maanaam def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Entrepreneuriat yàgg na ci, maanaam jàppale nit moom moo tax da doon def lu mu xam, wax lu mu xam. Sëñ Modou Niang nekkoon nit koo xam ni ci entrepreneuriat, maanaam xale yi tey bu ñu amee jom di liggéey, di daan seen doole, muy tëgg yi, muy ku mu mën a doon, muy commerçant yi, fii jàngal na leen lu bari. Dañuy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci darajey Seydina Mohamed, ndax nit la woon koo xam ne ku social la. Nit la woon koo xam ne social boobu moom moo taxoon mu doon bañ xale yi di toog di seme, mu leen di tëggal làmb, mais wax ak yow li mu man, wax ak yow li mu mën a def. Kon ñu ngi koy jaale àdduna, di ko jaale Pikine, di ko jaale ak lu làmb, rawatina ki nga xam ni sunu frère la, sunu xarit la. Mi ngi koy jaale ñëpp, muy Boy Niang, ndax mi ngi ci yoon wi di ñëw. Mais comme suma frère la, dama Abdou Aziz woo ma lépp, jaaleel ma ko ñëpp. Kon Boy Niang ngi koy jaale àdduna, maa ngi koy jaale àdduna bépp. Abdou Aziz Ndiaye nekk comme ñëpp ni ñu nekk ci dëkk bi di wax lu baax, yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko ñëpp. Ibou Diop a ngi ñëw, xam naa ne moom it dina def témoignage yi, mi ngi ne ci lu gën a leer, ndax sunu baay la woon.
Ayca, jërëjëf Abdou Aziz. Ni nu ko waxee rek ba tey ci témoignage yi, ñu ngi koy jaale nag Njaga Ñang, doomam di taawam. Ni li ñuy wax sax mooy fekk ko fi démb, daa demoon Dubaay, waaye àddina noonu la. Ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, mu des fi te dese barke bi fépp fi baayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Jërë ngeen jëf.
Moo ma wan tey mënumaa ñee kenn ci àdduna, ndax moon Ñang Paris d'Or moo ma yar, moo ma jàngal nu ñuy liggéeyee, wax ma ni carrière làmb dafa gàtt, nii ak nii ngay doxalee ba bu ëllëgee boo bàyyee làmb am loo suturloo yor ba kenn du la doo am doo ñee kenn. Te loolu alhamdulilahi rabbil alamin, gis naa loolu. Kon maa ngi koy ñaanal moom Moon Ñang Paris d'Or, yàlla na ko Yàlla dafa jàmm. Di jaare Sénégal gépp. Sëñ Modou Niang, li ma xam ci moom mooy Moon Ñang moo ma boole woon ak moom mu tëgg sama combat, mais du siggi sax xool nit. Ku ko xool xam nit ku fidèle la. Boo xoolee moom diggante ma président Ablaye Wade, xam ne nit ku fidèle la, nit ku baax la. Boo xoolee tey li xew fii, xam ne baax rek moo am solo. Na nit ñi delluwaat seen xel, bàyyi yàqante der yi, bàyyi nekk ci internet di wax nit lu bon, bàyyi di weer doomu aadama yi. Kullu nafsin daa'iqatul mawti. Nit ñi delloo si leen seen xel, jaamu Yàlla te jéggalu. Nanu dellu si xel yi, jaamu Yàlla te jéggalu, bàyyi saagante yi, bàyyi kilifa diine yu nuy weer di wax si ñoom lu bon. Fii kenn ku ne am nga li ngay nëbb, li nga xam ne bu feeñee musiba am. Sénégal, dellu si waat leen seen xel.
Laa ko moom moo ko bind, bind malayka yi, bind Adama ak Awa. Mais sëñ Modou, képp ku fi ñëw, buñ la laajee bëgg ngaa wax ci moom, suñ la laajul bëgg ngaa wax ci moom. Man nag sëñ Modou ku ma dimbali la, ndax avant école de lutte Balla Gaye di taxaw, dama yoroon école de lutte écurie El Hadj Diouf bu Sam Notaire, bale xew yëpp xew. Mais bu fekkee ni promoteur yi ci làmb ji, am naa 20 combats yu ma may, 14 combats yi sëñ Modou Niang moo ma ko jox. Mu nekk koo xam ni xamoon na ni àdduna day jeex, dugg na ci làmb ji ba génn ci làmb ji, deful lu ñaaw.
Zéro faute bu amoon lu ëpp zéro faute, ñu ni zéro faute. Ma koy jaale suma xarit bi, suma wëlëre bi, suma mbokk mi, di ko jaale axlu làmb yëpp. Kooku nag mooy kan? Mooy Doudou Diagne Diecko. Maa ngi ko koy jaale, di ko jaale Bécaye Mbaye, di la ko jaale Médoune, di ko jaal suma frère yi ma këpp micro yi, di wax rek ni làmb bis bi nañu tere nu ko, waaye man gisaguma lu gën làmb à part diine. Lu dul diine fii ci réew mi, làmb la gën, ndax làmb moo waral lii. Tali bi tali bu mag la, ñu koy rue 10. Suñ ko baaree ngir jenn jëmm, jëmm jooju dafa liggéey ci réew mi. May wax rek ni nanu ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, ndax fa mu jëm sutura si Yàlla rek la fay xaar. Ñu ngi ñaan ci doole Serigne Touba, ma koy ñaan ci sama doole Serigne Maodo El Hadj Malick, di ko ñaan ci kilifa diine yi ci àdduna bi yëpp. Sëñ Modou, Yàlla na dajeeg Serigne Touba. Sëñ Modou, man de maa ngi ñaan njabootam ñu defaraat seen taxawaay te fi seen baay taxawoon, bu nu mënul def la mu doon def, ñu def lu xaw mel ni li seen baay doon def. Ñu bare sëñ Modou moo leen goreel, ndax as gor bu yëkkatee teraanga jox la pour nga tedd teral sa njaboot, kooku teral na la. Dugg na ci làmb ci bisimilahi rahmaani rahim, génn na ci làmb ci alhamdulilahi rabbil alamina. Te ñun ay jaami Yàlla lañu, te Yàlla moom ma ngi ñuy dégg. Ñu ngi koy ñaan rek mu suturaal nu sëñ Modou, ñam fa fekk ak ñam fa ñaka fa fekk, di wax ni noo ngi leen di gërëm yéen chute yi.
Mais Père Diaw, balaa nga ñuy gërëm, est-ce que mën nga ñu wax yan jikko ñoo la gën a neex, yan qualité moo la gën a neex ci sëñ Modou Niang?
Sëñ Modou Niang, li ñuy wax personnalité, nga xam ni Serigne Touba war na tax murit bu nekk am personnalité. Murit bu nekk da nga war a am personnalité ngir Serigne Touba. Mais sëñ Modou, Serigne Touba wàll na ko personnalité. Booy ñëw ci làmbam, soo amee paas da ngay dem, soo amul paas da ngay dem, ndax heure boo ñëwee dugg. May ñaanal promoteur yëpp. Doon naa wax ni nag ñaanal Gaston Mbengue, tey jii nag la ko gën a soxla. Ñaanu sëñ Modou naka fekk fa mu jëm. Mais ñu ngi ñaanal Gaston Mbengue, di ñaanal promoteur yëpp, di ñaanal site internet yëpp, di ñaanal mbër yi, di ñaanal manager yi, di ñaanal amateuru làmb yi, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Lu dul jàmm, jàmm rek ko gën. Sëñ Modou ku yaru la, ku baax la, ku bari yërmande la, du jànnee te du boddi te du xaste te du def lu bon. Kookoy sëñ Modou. Nit mësu koo jub am sa soxlo ci wàllu bëre, wax ko ko mu ne la mënuma ko. Man dey dimbali na ma ci El Hadj Diouf, dimbali ma ci Super Étoile, dimbali ma ci Jël Diop, dimbali ma ci yeneen i mbër. Tey Super Étoile ma nga ci États-Unis d'Amérique. Kon ñu ngi ñaan ñaanu mbër yëpp ak ñaanu promoteur yëpp ak ñaanu amateur yëpp ci doole Serigne Touba, ci màggu Yàlla, baaxu yonent Yàlla Mohamed. Yàlla na la fekk ci bàmmeel. Man amuma jotu di ñëw ci dëj di wax, mais su ma waxul du ma gor. Loolu rek ma tax di wax.
Alaaji Mamadou Sène, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Góor gi Moussa Thiam mu ngi fi ak góor gi Malick Niang. Yaa ngi dégg, ñooñu tey ñoo doon ànd ak Baye Mour Sarr ak góor gi Mbaye Thiam Lébu. Ñoo ñëpp ñoo ko daroon ak Mourid Gueye ak Mame Gor Fall Touba fële Pàkk Lambaay. Ñoo ñëpp ñoo daroon sëñ Modou muy tëgg làmb, di fidèle nag, di nit ku baax, jël xale yi di leen def, di leen tëggal làmb. Muy nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, loo wax mu ne amul problème, du xuloo du xeex, loo wax mu ne amul problème.
Mais jikkoy sëñ Modou Niang, yan jikko moo ci gën a marqué? Parce que gis na ne am na foo xam ne.
Jikko bu mu la gën a mooy dafa dëggu, dafa am lu mu gëm. Bu gëmee dara day dem ba jeex. Ba pare jullit la, jullit la, gëm na Yàlla, gëm na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm na Serigne Touba, gëm na métier am aussi muy bijoutier.
Yaru.
Yaru na, teey na, baax na, du wax problème mu jàmbur, du jëw, du fen, vraiment nit ku baax la.
Loo koy ñaanal?
Ah, xanaa Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, di ko jaale suñu mag mu Modou Niang Paris d'Or, nga xam ne ñoom ñoo bokk baay, bokk tur, di ko jaale yéen presse bi, di ko jaale amateur yëpp. Même tey trafiquant yi nga xam ne ñooy jënd billet di jaayaat, am na lu ñu dajale pour ñëw jaale sëñ Modou Niang, parce que nee ñoom làmbam bu ne daan nañ si am dara. Kon tey ñoom dañuy dajale ñëw dara indil ko pour jaale ko, mooy wan ne ku baax la, ñëpp a ngi koy jaale. Yàlla na ko Yàlla lafal catu bàmmeel. Yéen itam ñu ngi leen gërëm, presse bi. Yéenay borom, mais vraiment kontaan naa trop, jërëjëf, merci.
Cheikh Niang tubaarkàlla, macha Allah, mu booy Niang, Niang mu déggul, Cheikh Niang mu réew mi sax laay wax nag, maa ngi lay nuyu.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Médoune, maa ngi lay ziar ak sa doomu ndey, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaal li ñu bokk, muy sëñ Modou Niang mi nga xam ne moo fi jógee, di doon nit ku baax, doon suñu papa, doon suñu nijaay, doon koo xam ne champion bu ci nekk, ñu ci bari ku ci ne jaar na ci loxoom. Tey champion yu bari buñ leen xamee sëñ grâce sëñ Modou Niang moo tax. Te nag mu doon nit ku baax, nit ku sedd, ku dul xëccoo dara nag.
Mas nga bëreel sëñ Modou Niang?
Bëreel naa ko cinq combats. Bëreel naa ko cinq combats, bëreel naa ko, bëreel ko ngeer ba sab drapeau Ndongolo fii, bëreel ko ay combat, bëreel ko Daaru Xuddoos ñaari combat. Mais ki mu ko doon tëggal moo nekkoon président ndeysaan bu Daaru, communauté rurale bu Daaru Xuddoos, muy Ndiaga Matar, moom it bàyyee ko na fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bëreel naa leen ko ñaari combat foofu ak ñetti combat fii. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ñi mu fa fekk ñi ko fa fekk ñëpp. Di ko ñaanal jàmm fa mu nekk, fi mu jóge, fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal ci barke Seydina Mohamed. Nit ku baax la nag, ndax sëñ Modou nit ku sedd la woon, sëñ Modou nit ku am yërmande la woon. Sëñ Modou daawul xëccoo dara, kenn mësu koo dégg dara ci lu ñaaw, mos sa wax dara lu ñaaw. Kenn mësu koo gis ñu naan sëñ Modou xëccoo lee mbaa moo ngay wax lële. Kenn mos ta dégg sëñ Modou Niang ci dara, loo ko gën a bëgg mu bàyyi koog yow. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Raj raj loo gi am ci làmb, ñàkk yar gi, ñàkk teggin bi, xeex bi, xuloo bi, te ñëpp fii la ñuy mujjoo.
Waaw, moo tax lii ku mu jàngalul àdduna dootoo ko xamati. Àdduna lii rek la, demal maa ngi ñëw la. Kon képp ku fi nekk Médoune te doon nit ku baax, doon doomi jullit, war ngay sàmm bis bii, di ko sóoraale bis bi, te xam ne yàgg yàgg dina ñëw. Sëñ Modou Niang ñun gënuñu ko, ëpp ñu ko dara ci sunu borom, mais du ñàkk fay daa ma tax mu dem. Ñun ñii du suñ am fulaa ñu fi bàyyi. Kon képp kuy def na nga def lu baax tey wax lu baax, te xam ne àdduna bu dul lu dul jaas. Kon lañ lépp rafet. Monde làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Su jeexee jeex na, sport la. Yàlla suñu borom mooy maye ndam, kenn mënta may kenn dara. Yàllaa mën lépp, mooy maye lépp. Lu fi nit am suñu borom moo ko ko jox, lu fi nit doon Yàllaa ko ko def. Kon nan gëm Yàlla suñu borom te doyloo ko, te xam ne bis biiru jaas, bis bii ñëpp a ciy jaar, te Yàlla na yéex ñun ñi fi nekk, waaye ñëpp a ciy jaar incha Allah. Kon nag nañ ñëpp bàyyi xel ci lii.
Saraxu sëñ Modou, Alaaj Basiru Thiam Dogo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen dëddoo jàmm. Mais ñi may jëkk a waxal mooy yéen ñii nga xam ni fu sëñ Modou yegg ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak mbaaxam, presse bi ñoo ko fa yeggale. Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye kii as gor dem na, ku baax dem na, ab yaaram dem na. Dafa am loo xam ni mun moo koo ñàkk wax ci bésam bii, muy témoignage boo xam ni Yàlla rek a tax may wax. Sëñ Modou ma nekkee Canal Info, defal naa ko 41 signature contrat ca jamono yooyu. Drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye, drapeau Ablaye Balde. Keroog bi ñuy dem Ziguinchor, avion lañ yéeg, avion lañ war. Waaye li ma jëkk a xam ci moom, ni nga xam ne moom la deewaale, muy loo xamante ne bi waxi gor la. Danoon ma Bassirou Thiam, ma ne ko amuñ ma, bu ma bàyyee président Ablaye Wade damaa génn àdduna. Loolu leen tàggale. Sëñ Modou bi mu créé promoteur de l'alternance, man mii maa toog néegam fii ci Pikine fi ñu koy saraxale, ma ne ko boole ci et de l'action sociale. Ñu ni sëñ Modou Niang, promoteur de l'alternance et de l'action sociale. Loolu soppi ko ba ni mu génn àdduna.
Moo tax tey Ablaye, moom Ablaye Wade yebal na fi délégation bu mag fii.
Mais moom la génnaale àdduna. Maa ngi rappelé la Babacar Mbaye waxoon ni bu ma bàyyee parti socialiste damaa génn àdduna. Waaye sëñ Modou moo waxoon ni ba moo bàyyee président Ablaye Wade li ñuy tàggale ma génn àdduna. Te mi ngi suuf barke Seydina Mohamed, du ma ko seedeel loo xamante ni bii lu nekkul la, ndax yàgg-yàgg dañ koy fekk. Kon fa mu nekk yal na ko Yàlla xëre àjjana. Ku baaxoon la, ku woyofoon la wa tey koo xam ne ku daan dugg lu mu mën nag. Sëñ Modou li mu tëgg làmb lépp kenn mësu koo poñe, lu mu mën rek la daan dugg.
Moo tax ñu naan sëñ Modou combat yi 10,000 2, 20,000, mais li man la def. Deuxièmement, am na mbër yi fay 200 millions ci sëñ Modou lañ jógee. Xam nga nu ko mbër yi tuddee woon? Escalier. Da ngay jaar ci moom, ñëw ci Gaston Mbengue, ñëw ci Aziz Ndiaye, door a dem ci ñenn promoteurs yi. Waaye escalier la. Sëñ Modou li mu defal mbër, bu ko fekkee fu mu tëdd, àjjanaam leer na. Ba ci yaawu jaal mii nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, fu nu yóbbu na ko fa. Yaawu mii fu nu yóbbu na ko fa. Lu ne tereel nag ko. Ñu bokk nag président Ablaye Wade. Sëñ Modou ba ni mu demee Touba bàyyul Ablaye Wade. Kon moom waxoon na ko.
Waxoon na ma ko.
Kon loolu man waxoon na ma ko. Kon ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xëre àjjana ci barke Seydina Mohamed. Ñi fi des di ay promoteur, juboo leen, ànd leen, bokk ndey ak baay. Àdduna jeex na de. Gis nga baas bii ñu baas sëñ Modou, jombul benn promoteur. Kenn xamul ndax suba la wala tey la. Jombul promoteur, jombul mbër, jombul communicateur, jombul journaliste. Gaañi nañ leen ànd bokk ndey ak baay. Àdduna bii du kër, te boo ko toppee da lay trahir.
Non, vraiment ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di am naqar ak tiis bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi. Du ma ne sax monde lutte, dama naan Sénégal, ndax yaakaar naa kilifa gi fi jóge, mën naa ni def na ci ñun lu bëri ak ñeneen ñu dul ñun quoi. Man tey ji nii buñ doon xool, mën naa ne ku ci nekk war nga koo mën a jaale sa bopp wala mën nga koo jaale sa morom, ndax sëñ Modou Niang mën naa ne ndawalu guddi la woon. Ku ci nekk boo dajee da ngay yaakaar ne sëñ Modou Niang yow la gën a téye. Man boog suñu génération, muy man ak suma yeneen morom, bëri na ci ñoo xam ne buñ demee ba téye million ci làmb à cause de moom, ndax lu bëri ci loxoom la jaar. Kon nag tey bu Yàlla dogalee mu jóge fi, duñ def lu dul di am tiis ak naqar, mais nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ndax ku ne xam na ni jóge na fi, mais amoon na ay mbébét yu bëri yu mu amoon ci jeunesse bi. Kon nag duñ def lu dul di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjanay firdawsi, Yàlla na suufu Tuubaa woyof ci kawam. Te wallaahi azim, li may wax ci suma xol laa ko tibbee, ndax ñaan dafa doon li nga xamante ne dafa yéeme, te suñu borom saa booy ñaan rek sa xol lay njëkk a xool. Barki Alxuraanul karim, tey jii nii buñ yoroon lu yóbbu àjjana, sëñ Modou Niang mi fi jógee, suñu kilifa gi, suñu baay ju baax ji, kenn du ko jiitu àjjana, ndax baaxam, oyofam ak yaatoom. Man de mosuma koo fekkee fu mu yuuxoo wala mu gëdd nit wala mu toroxal nit. Nit ku baax la, wallaahi asim. Buñ doon wax ci moom fii ba suba duñ fi jógee. Duñ def lu dul di ko ñaanal suñ borom xaare ko àjjanay firdawsi, di ñaanal njaboot gi fi des, Yàlla na suñ borom dëggalal seen taxawaay, Yàlla yokk.
Ne tey làmb perte na benn icône boo xamante ne ku ci mel ne sëñ Modou Niang, tey journée yi mu doon amal si jeunesse bi, xale yi, ay espoir chaque jour, ndeysaan mu tëgg ay prise, ay xale yi bëree bëri. Xale yi tey ñëpp am na ñu bëri tey ñoo xamante ne tey ci ñuy dégg daal tey ci làmb à cause de sëñ Modou Niang.
À cause de sëñ Modou Niang, ba ci samedi bi mu fi wàññeeku, amoon na boo yoo xam ne ñu ngi waroon bëri ci journée am, te bëri na boo yoo xam ne bu ñu demee ba bëre feeñ télé à cause de jëmmam ji. Mooy li ma la wax rek, vraiment ku rëy ci ñun, ku rëy ci monde la lit, ku rëy ci axlu làmb wàññeeku na, te dinañ ko yëg, ndax moom xoolul woon ku am ak ku amul, xoolul ku mën ak ku mënul. Moom na nga ñëw war a bëre rek mu tëggal la, te loolu du woon lu yomb, ndax bëri na ñoo xam ne bu ñu xamul ni am nga mbooloo wala doon nga dara duñ la tëggal vraiment, te moom xoolul woon loolu lépp. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjanay firdawsi.
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di la fay nuyoo, di nuyu mbokki internet yëpp, di jaale suñu papa sëñ Modou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jéggal lépp lu mu doon def ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla jéggal te taabal ko ci àjjana firdawsi yi.
Amiin. Tey mel na ne monde lamb tey am na naqar tiis bu méttee méttee, icône bu toll nii sëñ Modou Niang jóge fi tey. Tey ku meloon ne moom ci lamb, parce que njëriñu maanaam jeunesse bi la woon, xale yi nga xamante ne souvent dañu bëgg bëre.
Waaw, vraiment ku mel noonu bu jógee ci làmb, làmb dina ko yëg. Sëñ Modou mooy ku nga xam ni kenn mus koo dégg ci xuloo wala xeex ak kii, déedéet. Amut bur ni mu dalee noonu mu mel noonu la mel. Xam nga loolu yombul ci jamono ji ak milieu làmb ni mu mel. Mais sëñ Modou man mooy ku nga xam ne man ba ma duggee ci làmb ba léegi musuma koo dégg ci ay wax. Bu waxee rek fulaa ko tax a jóg. Mu wax ci génn pare na ci. Dañ koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla yokk ko jégal ci barke Seydina Mohamed. Xam naa daal borom xol bu rafet la woon, ku nangu woon a sonn ci ay doomu aadama la, ku nangu woon a jàppale ay jeunes. Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko.
Jërëjëf.
Maa ngi lay masal di la jàll tey sa diggante Serigne Modou.
Waaw, xanaa dañuy wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi wa raji'un, di wax ne tey làmb ñàkk na nit koo xamante ne man dama naan dootu am ci làmb. Nit nag dafa am rek luñ koy nawee, amit nag lu tax ñu koy xeebee.
Muy bu jikko ja baaxee ñu naw ko, bu jikko ja baaxut kenn du ko naw. Sëñ Modou référence la woon ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, bëggaloo ñu làmb, bokk ci ñu bëggaloo làmb ba tax ñun ñu ñëw tëgg. Muy nit koo xam ne boo toogee ak moom dalay yar te du wax ak yow te du la dóor, muy ci jëf. Lii nag man li ma ci gën a bëgg mooy gannaaw ban ko ñaanalee suñ borom yërëm ko, xare ko aljanna, suufas Tuubaa oyof ci kawam, mooy mu dim njàngat ci ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi. Ndax du dafa neex Yàlla rek mu jël sëñ Modou nii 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 rek, am na lu mu ci bëgg a jàngale. Muy samedi yaa war a tëgg, samedi ci fajar heure bi làmb ji war a am fekk nañu yóbbu la Tuubaa bu dëppaat di ñibbisi. Mu jàngal ñu ci jikko ju baax ji sëñ Modou yoroon ba kenn ku ci nekk mën a taxaw jàkkaarloog télé tey wax sa aqulaay taala naw ko ci, nga roy ko ci loola. Te bañ a ñu bañ def lenn tase na ñu wax wax ju neex, buñ fi jógee kenn ku ci nekk delluwaat ci la nga nekkoon. Loolu taxul dara di am, lu xew rek dafa am lu muy jàngale. Donc nañ ci jàng ab yar, jàng ci ay teggin. Te ma wax la lu gën a garaaw ci sëñ Modou, lu waaye di yor ci teraanga ba tax ngay këf-këf yor na ko te ne teg kenn xamulu ko dara.
Lu la gën a marqué ci moom?
Dal gi ak yar beeg teggin bi mooy 2006 à nos jours sëñ Modou Niang moo ma xamoon laay gis tous les jours que Dieu fait, muy télé muy nga fekk ko ci kër. Te nit waxi démbam bu méngoo jëfi teyam mën ngaa jàpp ne goro ngi noonu. Ci gor joosu laa jàppee woon sëñ Modou, xam ne nit la ku ñu war a roy.
Mu nit ku dëggu, saa boo waxee rek mu ne toujours sama papa Ablaye Wade, sama frère Karim.
Waaw, xam nga loolu lépp mooy li ma la wax rek, jikko dafa am jikko yoo xam ne bu xasee couleur nit, nit kenn du mën lu dul gore. Nit su xasee baax, rafeti wax, mën a rafeti jëf, day daal di gore. Te gore nag mooy am kóllëre, ndax nit bu amul kóllëre du gore. Te boo goree am kóllëre, koo àndal daaw bu déwénee nga àndaat ak moom.
Loo fi ci teraanga yëg ngeen ko, Yàlla na Yàlla yokk.
Waaw, loolu moom suñu warteef la. Xam nga nit dafa am lu muy def loo xamante ne bii bu ko neexoon du ko def, mais tey su ma ko defutoon ku ma gis te muy te bëgg ma war na ne ma waroon ngaa jël sa 10 000 francs indi ko ci dëj.
Ñu ngi fii lépp de 10 000 francs.
Ndax xam nga dafa am loo xam ne bu ko nit tàggatee ci yow ba nga xool ko gis jikkoom mu rafet, nga bëgg métier moom a dugg ca nger kooko, foo tourné nit ne la diwa ngi nii, nit ñooña bu leen Yàlla defalee bis bu mel nii wala beneen budul biit nga war a taxaw la nga man nga def ko ca. Moo tax bañ ko déggee taal suñu oto ñun ñëpp ñu ànd dem ba Touba ñu rob ko ñu ñëwaat fii tey ci dëj.
Lu tax nga baax mën a sonn ci doomu
Ah, loolu sante nañ ko way jur yi ak Yàlla suñu borom. Waaye daal loo ci mën a dégg bisab tey bii famille làmb war nañ cee jàng. Man li ma ci ëppal solo mooy loolu. Fadel, il faut ñu jéem cee xool li sëñ Muudu baaxlee ñu jël ko. Kenn ku ci nekk boo meloon neneen nga changé ko te jéem a roy ci sëñ Muudu Ñaa. Paa nag ñu daje ci journal ak i télé wax ba ne xaaw, buñ jugee kenn ku ci nekk boo mënee yàqal sa morom yàqal ko, boo ko mënee wax lu ñaaw ñaaw ko, boobaa ki dee amul la benn njëriñ te jàngoo ci dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Papa sunu nijaay sëñ Modou Niang di mag mu yaru, di mag moo xam ne comme ni ko gars yëpp waxee rek, exemple la ci promoteur yëpp. Ndax boo gisee bisam bi barki démb bi ñu demee Touba bin koy rob, nga gis fan ko rob ak fan ko yóbbu, nga xam ne kii nit ku baax la quoi. Mais liñ ci mën a jàngate daal mooy nit la ku yaru, mag mu yaru. Sëñ Modou doo ko gis fenn foo koy xeebee. Sëñ Modou daanaka mën naa ne ba boo ko gisee ci làmb nga ko gisee, du dugg ci fi kenn, baax, yaru, tey bañ na ko ba sponsor bi muy am sax macha Allah ci wàllu liggéeyam. Ab chaque année day dem rek signé. Ci moom rek laa gisee promoteur bi def loolu. Loolu nag yaroom ak teeyam ak bëgg li muy def ak respecté doomu aadama yi, loolu moo tax mu am loolu. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom suufu Touba sedd ci kawam ci daraja Seydina Mohamed, daraja Serigne Touba.